Waaw, en direct fii ci Touba ancien garage, ñu ngi nii dox wutali rond-point ba ci police yi. Police yi nag daw nañ ba dem, ñoom nag ñu ngi dox wutali rond-point ba police yi. En direct fii la ci garage, waaw. Ñu ngi wutali rond-point ba daanaka ak 500 mètres ak rond-point bi. Police yaa ngi noonu di ruux, police yaa ngi ne di daw, police yaa ngi daw, police yaa ngi daw, waaw. Police yaa ngi noonu di daw, waaw. Gaa yaa ngi nii, waaw, police.
Waaw.
Non, man bu ma gëjee yor 100 francs ci samay poche moo yàgg. Man 100 francs yu ma moom.
100 francs la.
100 francs yoo xamante ni maa ko moom, ba ma gëjee yor samay poche dafay yàgg. Dafay yàgg, yoratun dara. Suñu yaay dañ noo yor ba mujj ñoom dañoo jeexal tàkk, ñun ñu jeexal, ñoom ñu jeexal. Ah waaye déedéet, lii dafa ëpp waay, nan nu bàyyi leen liggéey. 2 weer a ngi nii 100 francs fanaanul ci samay poche.
2 mois yoroo 100 francs.
Yu ma yorul 100 francs, 2 weer 100 francs fanaanul ci samay poche.
Ale fippu na de, grève total sama gars yi. La ville de Tamba, tout est allumé pour le moment. Ah ouais.
Waaye buñ metti du.
Li njaxate la, njaxate la gaay di yëngal fii. Waa njaxate yi ñooy yëngal fii, waa grève chauffeur yi njaxate yi ñooy grève instant bi nii, grève bu metti, kenn mënul dem, kenn mënul ñëw. Waaw, saa yi daal dëkk bi tàng na jër jër jër. Njaxate moom instant yi daa tàng moom, waaw.
Facette ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal Mor Ndiaye ak Baye Dama ci jàppandal gi. Dañuy dem nag foofee nga xam ne mooy Diourbel, ñu fay signalé ni am na manifestation yoo xam ne am na fa. Dañu fay fekki ku ñuy wax suñ Papis di suñu naataango. Papis, salaamaaleykum Papis, ñu ngi lay ziar.
Salaam, maaleykum salaam. Maa ngi leen di nuyu waa Unité 7, di leen di nuyu bu baax a baax. Tey nag ñu ngi fii ci kër gu mag, mooy quartier Médinatoul. Ñu ngi ci yoon bi nga xamante ne moom moo jëm kër Soxna Daba. Jeunes yi nekk foofu noonu actuellement nee nañ danoo sonn si li nga xamante ne mooy couvre-feu.